Tey askan wi sonn nañu. Bu ñu demee ba saako soble bi jar 1500, léegi toll ci 10 000. Mais ginnaaw si loolu ñu gis li nga xam ne moom moo di ay attaques yoo xam ne def nañ ko ci kaw. Mais bu ñu mënee may élément bi nga xam ne ci la Soumboulou doon waxee, mën na ñëw def li nga xam ne moom moo di commenter ci yenn ay mbir yoo xam ne jot nañu ko révéler ci ak dundam ginnaaw vidéo bi.
Macky Sall, Sall ngaare lam tooro buuru Gédé. Président, ñun ñii ñoo la faral nga nekk président de la République. Nga laaj ñu deuxième mandat, ñu jox la ko, am yaakaar ci yow. Ah, saaku soble 7000, léegi 50 000 lay jar. Ah président, boo yore sa njaboot danga leen di gëstuwaay. Troisième mandat bi bëgg xeeñ, ah ñu xam. Ah ma ne ceeb ak diwlin daal kenn du ko laal léegi. Ñun néew di doole yi fuñ jëm? Ndugg mi nag yaa nga ne kenn du ko wax. Ah, dimbali ñu waaye sonn nañ.
Voilà Aïcha Thiam, mu ngi noonu, mu doon kàddu yoo xam ne amaana ci askan wi yëpp la waxal. Mu doon loo xam ne depuis que mu ko wax, am na ay nit yu jóg di ko attaqué, ne ko doo fi laalee président, dem bay dund dugg ci ak dundam goo xam ne lu weesu la avant muy sëy. Mu doon loo xam ne aussi lu metti la. Entourage am ñu ngi génn di wax ne que Soumboulou amaana que peut-être bi muy wax doon na nit boo xam ne yaakaar na ne bu waxee war nañ kaa mën a dégg, ndax bu dul dara tey ji ràññee nañu ko lool. Mais également moom ci boppam jëlul woon intention di wax wax bu ñaaw ngir nit ñi jóg tey di ko attaqué. Dafa doon wax rek en tant que jigéen, en tant que mère de famille, que dund bi cher na, nit ñi sonn nañu, que président de la République bi doon wax ne dafay taxawal askan wi, xeex lépp loo xam ne moom moo di jafe-jafe askan wi, tey jii war nañ koo mën a wax que saako soble bi doon jaar 1500 di jaar 10 000, ñoom jigéen ñi sonn nañ. Mais depuis que mu ko wax ba léegi amatul jàmm, ñi ngi koy yàq lu mel ni keteme, dem ba koy accuser ak ay menaces yoo xam ne ñi ngi koy teg ci kawam.
Citoyenne sénégalaise bu génn jooy lu metti ci poosam ak dundam, léegi délit la fi dafa mel ni.
Waa, xam nga suñu constitution moo may nit mu mën a wax xalaatam. Ndax nit li ne ci xol bi, bu ko génnewul dana ko génnee feneen fu gënalul kenn. Te président, ñi ko war a dimbale. Ndax lii Soumboulou wax, ku ko bindoon lettre président du ci jot.
Mais li mu wax ñaawul sax.
Dama ne lii Soumboulou wax, ku bindoon lettre le président de la République mu jaar ci ñi nga xamee ne ñoom la teg ngir boo soxlaa, boo bindee lettre mu ñëw ci ñoom, buñ ko liiree ci dañ koy lem dugal ci tiroir bi.
Pour aayol daj yaa aay.
Te loolu dimbaliwu ko moom. Président dañ ko war di informer li xew. Président waruñu koo ñàkk ba du gis li ci biti, parce que moom bëgg-bëggam ak yitteem mooy jàppale askan wi. Mais war naa mën a xam fii jafe-jafe nit ñi toll. Waruñoo ñàkk président ba nga xam ne nit ñi duñ ci jote. Audience kenn mënu ko am, audience kenn mënu ko am. Moo tax man bataaxal laa mën a am, ma wax ci ak moom. Te li ma ko wax ci bataaxal bi, bu ma ko mënoon a gis wala bu ma leer ne bu ma bindee lettre kenn du ko téye. Ndax tey boo bind bu lettre bii ma bind président, bu ma ko bindoon jaarale ko ci couloir yi, fa mu àgg la ñuy woo directeur général ne ko: mais sa boy bi indi na fi benn lettre boo xam ne nangam. Ñu jël lettre ba sànni fële. Ma toog naan président tontuwul, di mere président, fekk président yëgul dara. Président kilifa nag dañ ko noonu la. Te gis nga kilifa du am dat ñoo xamee ne wéy wéy rek lañ lay wax. Ci jamonoy Senghor dégg naa amoon na koo xamee dañ ko daan bàyyi des fois mu dugg ci palais bi, bu ñëwee na ko ba grand place sangam laa jógee, lii lañ wax, lii lañ wax, lii doxul, lii doxul. Président war naa mën a toog ñii nga xamee ne buñ ne Géejawaay la jëm, pax yépp ñu sakk ko. Tey fii may waxe yow, booy romb tali bi nga xam ne moo jaar buntu Taïf jëm Colobane, pax yaa nga fa am, li ñuy wax Ageroute am lépp. Waaye bu noonu président dafa war a jaar jëm Kennedy, ci guddi gi lañ koy defar. Président daa war di sàcc boppam nit ñi, ndax nag dañ koy ñàkk. Des fois war naa mën a génn xool li xew ci réew mi, nit ñi nga xam ne jotewuñ ci moom. Moo tax ci biir lettre bi lii Soumboulou xaw ma kañ la ko wax, waaye wax naa ko sama biir lettre bi.
Yàggul, deful semaine.
Dama ne ko: président, sa jokkoog ndaw ñii ma gis boole ci ñi nga xamee ne jotewuñ ci yow te say nit di leen noot. Man bu ma jàkkaarloo président naa ko wax li ñuy dund RTS. Waaye tey bu ñu la woon dañuy jokkoo ak président, waa résidence Racine la ñuy defar salle ñu dugg, Di wax ak président, ñun ñi nga xam ne war nañoo mën a wax nañ def ci pose première pierre bi la ñuy def, écarté ñu. Ñii jànd ak président ñoo ko war a dimbale, jàppale ko ci réew mi, te xam ne fii dara saxu fi, dara yàggul. Nanu yërëm askan wi.
Am na solo, am na solo. Ñu dem xooli bi ñuy tëjee, dafa mel ni boobu moo ci des, Awa Fall.
Waaw, mu di mbiru Ndella Madior, parce que gis nañ mu dem DTV, ñu invité.